Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Enquête quotidien di dikk ak ñun ci conférence politique bi nga xam ni dama ne ndiki démb la amoon sa diwaanu Grand Théâtre. Yëglekaay bi dañu xam ne gis nga moom Ousmane Sonko, premier ministre, fi mu ne nii ma ngay menacé de, ndax kàddu yi nga xam ne yëkkati ne ko ndiki démb, ma ne la ay menace la waay. Ndax moom premier ministre bii di Ousmane Sonko, fi mu ne nii ma ne la ma ngay xamle ne daañu topp ñi nga xam ne ñoo fi defoon ay njombe ak ñaawteef, dama ne si régime Macky Sall bii. Te gis nga coowalu Prodac bii, Ousmane Sonko na coow li fayegul de, ndaxte démb coow li nga xam ne moo amoon si Prodac ba taxoon ñu buntu xatal ma, daal di may bëtam pëtamee, doon barricade li nga xam ne mooy sama kër, ba ñu si bëri faatu si ñàkk seen bakkan, am ñu si jëlee ay gaañu gaañu. Rapport bi nga xam ne dama ne gaañu ñoo ko nëbboon, dama ne gis nga mbir mi Yàlla suñu borom kenn xam lu muy demee de. Ndekete rapport boobee ndikki tey jii, dama ne man Ousmane Sonko, rapport bi mu ngi sama kaw table bi tege laa la wax. Enquête quotidien ne ko gis nga bu fekkee si mbirum taskatu xibaar gi, mbirum presse, Ousmane Sonko fi mu ne nii wax na lu mu xam de. Nee na gis nga dootuñu nangu kenn si taskatu xibaar gi laa la wax jug di wax lu la neex, di bind lu la neex ngir yàq deru morom rek. Déedéet, loolu koy defe ne fi mu ne nii dama ne la jeex na. Walf Quotidien ne ko gis nga coowalu Didier Badji ak Fulbert Sambou bii, Ousmane Sonko ndiki démb sa diwaanu Grand Théâtre su lu waat na ko. Yéeg kaay bi dañoo xamal nii gis nga moom Ousmane Sonko premier ministre dafa bëgg ngir ñu leeral coow loolee rek, ndaxte nee na naka la ñu mën a jàppee ñaari ay gendarme, daal di leen di faat ba noppi jël leen sànni leen sa géej. Mën na la kenn ki kenn gisu ko. Kon koy coow loolee bu leen foog ne day nax saay de, daañu ko leeral si nu mu gën a gaawee laa la wax. Kon kay Walf Quotidien ne ko boo moytuwulee daañu jëm si abrogé li nga xam nii mën na la mooy loi d'amnistie bi. Te gis nga coow lu Prodac bi, Ousmane Sonko fi mu ne ni daal na koy sulliwaat rek, teg ko si kaw table bi. Na gis nga mbirum Prodac dina leer de te du yàgg dara, man maa leen ko wax. L'Observateur ne ko gis nga nee leen tekki rek, nee leen tekki te ànd ak dal. Gis nga opposition bi si boppam, ma ne la la ñu réduire à sa plus simple expression, ndaxte si jamono ji nga xam ni ma ne la régime bu bees bii ma ngay tëb di dal rek, ba tey amagul benn opposant boo xam ne ma ne la ma ngay jug ngir kaas wala ngir wane boppam. Ma ne la te du kenn si ñoom laa la wax, du Idrissa Seck, du Amadou Ba, du Khalifa Ababacar Sall, ma ne la du Pape Djibril Fall, du Karim Meïssa Wade. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga sortie président Pastef bi di Ousmane Sonko sa diwaanu Grand Théâtre, ma ne la waa ji fi mu ne nii daal nay kaañ tey mbalak ñi nga xam ne ñoom ñoo di opposition bi de. Ba ne la Ousmane Sonko si boppam moo bàyyul kenn, ndaxte presse bi si boppam la mujjee menacé nag, yëkkati ay kàddu yu nekk nag daal di koy yàq lu mel xeme presse bi rek. Waaye gis nga Bougane Gueye Dany bàyyul yëf yi sedd, ndaxte moom Bougane Gueye Dany la mu xamle dëgg-dëgg mooy ma ne la jafe-jafe askan wii, dama la du Grand Théâtre lañ koy daal di réglé. Saafara si dëgg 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 mooy ma ne la naka la ñuy xool ba wàññi li nga xam ne mooy dundinu askan wi, ndaxte dund gi métti na ba jéggi dayo. Kon kay kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko ndiki démb sa Grand Théâtre, man Bougane Gueye Dany sama loxo si kaw ànduma si. Waaye dama ne gis nga xoqatal bi nga xam ne mu ngi koy teg ci taskatu xibaar gii, ma ne la du jàll de, bu yewoon a leer. Yoor yoor bi quotidien di dikk ñun si kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko ndiki démb si li nga xam ne moom moo di ma ne la si auteur malversation financière yi, ma ne la gars yi nga xam ni dañoo caxat-caxate alalu askan wi, da dem ay détournement de deniers publics de. Ousmane Sonko nee na gis nga yéen ñii nga xam ne yéen a luubal alalu askan wi te bokkoon ci ancien régime bi, du ngeen rëcc de, yeboon na leer. Kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko ndikki démb sa esplanade Grand Théâtre bi, bokk na si li nga xam ne wax na ko, nee na gis nga boo moytuwulee du ñu am opposant de fii si réew mi. Waa baax na rek. Te gis nga reddition compte yi lu am lay doon de, taa ñu ko dëggal te du yàgg dara, lépp dina leer. Waaye gis nga Ousmane Sonko la mu wax si taskatu xibaar gi ba si média yi presse bi de, bàyyiwul leen de, ndaxte gis nga nekkul ne da ngay yor sa organe de presse rek wala nga yor sa journal, lu la neex nga bind wala lu la neex nga wax da. Déedéet, dama ne gis nga ñoom presse bi si boppam dañoo foog ne ñoom daal lépp luy liberté rek ñoom ñoo ko yeeyoo. Mun tey de askan wi si boppam ñoom it yeeyoo nañ ko de. Kon kay nañu bàyyi lu ñuy def, ku jug wala lu la neexul si nit ki nga daal di koy bind rek daal di dal si kawam. Dama ne loolu dina tàkk te loolu dina jeex. Ousmane Sonko may wax ba tey de. Ousmane Sonko premier ministre ndiki démb li mu wax si Fulbert Sambou ak Didier Badji leer na. Dama ne gis nga ñi nga xam ne ñoom ñoo faat bakkanu Didier Badji ak i Fulbert Sambou, ñooñu duñu am jàmm de. Dama ne gis nga dossier bii daañu ko leeral. Yoor yoor bi dañu xamal nii dama ne ay journaliste, taskatu xibaar ba si ay économiste, ma ne daal nañuy analyser discours Ousmane Sonko bi. Yëgle kaay bi dañu xamal nii Mouhamed Gassama daal na siy wax de, Bacary Domingo Mané wax na si, Abdou Karim Sok di ab expert financier daal na si wax, ma ne la ba si Demba Ndiaye di taskatu xibaar, ñoom ñëpp wax nañ si te seeni kàddu ñoom ñëpp mu ngi ci biir journal yoor yoor bi. Ñu jugee si yoor yoor bi daal di dem si journal Le Dakar waa Quotidien. Yëgle kaay bi dañuy indil kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko ndikki démb sa diwaanu Grand Théâtre. Mais dafa mel ni Ousmane Sonko si boppam dafa doon nelawal askan wi rek, ndax ak ay menaces yoo xam ne moom Ousmane Sonko daf ko faa def jëmale ko sa askan wi ba si taskatu xibaar gi. Moom tey de gis nga coow li nga xam nii dañ koo waroon wax te mu mel ni dañ.
Ko bëggoon suul muy coowal eurobond bi di koppar goo xam ne dañ koo lebi si bitim réew te moonte ab njombe kese la de. Ndaxte gis nga eurobond boobee nga xam ne taux bi ma ngay toll si 7,75 %, moon tey de sa atum 2021 mu ne la eurobond boobee sa 5,3 % cote la woon de. Le Dakar waa quotidien ne ko gis nga ginnaaw génn bi nga xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko daal na koy def, kon kay Bougane Gueye Dany daal na koy tontu, Anta Babacar Ngom daal na koy tontu, ma ne ko si ay leader yu bëri fi mu ne nii génn nañ daal di koy tontu rek, ndax Adama Gaye ba si Bassir Fofana ku si nekk wax na li nga xam si li nga xam nii mën na la moom moo di sorti Ousmane Sonko bii. Vox Populi di dikk ñun si ndiki démb sa diwaanu Grand Théâtre, yëgle kaam nii la ko tuddee ab show public bu Ousmane Sonko, ndax dama ne gis nga moom premier ministre bii ndiki démb yaramam dafa tàng jër de. Bokk na si kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom Ousmane Sonko, nee na gis nga daañu dem si nga xam nii moom moo di si nouveau référentiel politique de, ma ne la te septembre la yàggatul, daañu raxas ba mu set wecc li nga xam ne mooy Assemblée nationale de. Waaye bokk na si li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko ndiki démb, Vox Populi daal nañu koy wax, nee na gis nga vision Sénégal 2050 fi mu ne nii la ñu fas yéene teg de, si atum 2050 la wax de, ne ni gars yi foowuñ de. Waaye gis nga ay politique sectorielle, man Ousmane Sonko maa ko wax, daañu ko teg si ay filière yu bokkul, ndaxte gars yi mënuñ, ñoom duñu ñun te ñun duñu ñoom. Kon gis nga ñu doon werante naan ñun mënuñu, ma ne la ibbi leen seeni bët daal di xool rek, du yàgg dara. Gis nga réew mi daal ñu ko soppi te du yàgg dara rek. Waaye gis nga lu jëm si ay audit yoo xam ne lancé nañ ko si semaine yi ñu weesu de, te gis nga lu ëpp si 60 si ay structure, jàppal ni dama ne du yàgg dara daañu ko leeral ba mu leer nañ rek. Waaye Ousmane Sonko ne gis nga man benn modèle laa am si mbirum politique, mooy sama royukaay si mbirum politique de. Gars yi na tekk Ousmane Sonko ne gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy sama royukaay si mbirum politique. Est-ce que Source A quotidien ne ko gis nga sorti Ousmane Sonko démb bii si diwaanu Grand Théâtre, man na ñëpp a ngi ci danger la, tous en danger. Nii la ko yëglekaay bi xam leen, ndaxte moom Ousmane Sonko nee na du yàgg dara daanu bale nag faxas ba mu set ñi nga xam ne ñoom ñoo di magistrat corrompu de, te du yàgg dara de ngir jëlaat ay magistrat dëgg nag ñoo xam ne kenn corrompu yu leen, kenn geru leen, mën a te ay waxkatu dëgg lañ. Yëglekaay bi nañu gis nga coowalu Didier Badji ak Fulbert Sambou bii, Ousmane Sonko nee na duñ ko bàyyi mu sedd, daañu taxawal ab enquête boo xam ne si nu mu gën a gaawee, mën na la mooy leeral coowalu Didier Badji bii ak Fulbert Sambou. Ousmane Sonko na gis nga yow président Bassirou Diomaye Faye, mën na la dama gérer armée bi ak diplomatie bi rek te nga bàyyi ma ma doxal, ndaxte man maay chef de gouvernement, ma ne la ñii maa leen di lijjanti benn par benn. Kon kay dama na yow président Bassirou Diomaye Faye dama nga liggéey rek yow te nga bàyyi ma coow lii, man dinaa ko gérer. Te gis nga fan yi man li ma seetlu Ousmane Sonko mooy ma ne la opposant bi leen rek mooy seen mission de, mooy dox sama diggante ak yow président Bassirou Diomaye Faye. Te gars yi dañoo xamul kenn mënta dox sama diggante ak yow, yow Serigne Ngoundou. Nii la ko Ousmane Sonko waxee de. Dama ne fi mu ne nii Sonko ndikki démb daanay ruubee ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye. Si du quotidien ne ko gis nga bu fekkee ne ñu ñàkk seen bakkan si manifestation yi ak i crime yi doy waar yi amoon fii si réew mi, torture yi ñoom seen si événement yi amoon si atum 2021 jàpp si atum 2024, premier ministre Ousmane Sonko ne gis nga suite judiciaire dina am de. Gars yi fi mu ne dañoo foog ne loi d'amnistie bi nga xam ni si atum mars 2024 moo leen raxas te leen baal. Gars yi ñu ngi caaxaan de. Dama ne gis nga daañu topp li nga xam ni Mamadou Ñaaw teef yooyee nga xam ne si atum 2021 jàpp si atum 2024 rek, kon na leer.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.